La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Cheikh Moussa, la ilaha illallah.
Aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen yëgal nag tey jii ñi ngi fi nga xamante ni mooy Daaru Kër Mamar Khoroja Cissé, ànd ceeg ki nga xamante ni mooy Ndiamé TV. Seen teewaay bi nag dara warul ko bésu tey jii mu tombé le 20 février de 2022 fii ci Daaru Kër Mamar Khoroja, ñu amal li nga xamante ni mooy set setal bu mag a mag, di ko amalee fii ci Daaru Kër Mamar Khoroja, lépp li nga xamante ni mooy couloiru Daaru Kër Mamar Khoroja. Taalibe Cheikh Moussa yooyu nga xamante ni ñoo dag bàyyoon seen lépp topp Yàlla, di wër Yàlla ba fekk ko fii ci kër Cheikh Moussa, mu jox leen ko ci anam buñ ko bëggee. Comme kàddu googu moo waxoon rek, mu waxoon ne képp ko jox sa bopp te bàyyi ko sa bopp te Yàlla rek tax, mu yeggali si Yàlla ba nga yëg ko. Kon yaakaar naa képp ku fi teew loolu nga ko teewee, wala boog loolu moo la xeeñ pour nga ñëw teew fi. Set setal bi nag dara warul ko lu waajal bés bu mag boobu, bésu sant ak Cheikh Moussa Cissé, mu tombé le 5 mars 2022 fii ci Daaru Kër Mor Khoroja. Kon bés boobu noonu moo tax ñu teew fi, ñu ànd ceeg ki nga xamante ni mooy Ndiamé TV si taxawaay bu am solo bi mu taxaw ci wàllum religion, di ñaanal ki nga xamante ni mooy suñu actuel xalifa Seydina Aliou Cissé, Yàlla yàggal ko fi loolu te wér, ak i rakam ak i taalibeem. Di profité aussi di ñaanal suñu xalifa Cheikh Aladji Keba Cissé, Yàlla yokki leeram, tas ñu si barkeel, di ñaanal képp góor Yàlla. Kon yaakaar naa lii li am, kon ñu ànd ceeg yéen lépp li nga xam ne xew na fi rek, danañ ko jàllale fii ci site boobu ci Léegi TV. Di leen wax ne nañ suivre loolu, ñu ànd càpp suñu baram, ànd lépp li nga xam ne am na fii daaru, danañ ko jàllale ci taxawaayu Ndiamé TV. Jërë ngeen jëf.
Yaram la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Njambe borom baax. Yaram la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla borom jaam ñi. Rijaalo la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla borom jaam ñi. Rijaalo la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Ram baax la ilaha illallah. Kamalaar maam sama saay yow la risaleta ka gis mi daga xamaana ya tamay naxa kamalaar maam sama saay yow la risaleta ka gis mi daga xamaana ya tamay naxa hada man la bu sifa hamdan li mursini dana danga mursini sifa danga jame borom daaru baax nga na hada man la bu sifa hamdan li mursini dana danga mursini sifa danga jame borom daaru baax nga na borom aaliya borom kamaal mooy bàyyi moodo mooy resal njame borom daaru baax nga na borom aaliya borom kamaal mooy bàyyi moodo kanala ci daaru dunya wa uxraaya. Borom aaliya borom kamaal mooy bàyyi moodo mooy resal njame borom daaru baax nga na lañuy laala ya jandula Cheikh ko dada ba njame borom daaru baax nga na wane Yàlla sa Musa ko koy wane mooy maam Seex Musa njame borom daaru baax nga na Yàlla daal Seex Musa ko koy xamle mooy maam Seex Musa njame borom daaru baax nga naay. Wane Yàlla Seex Musa ko koy wone mooy maam Seex Musa njame borom daaru baax nga naay. La ilaha illallah, sa Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, njame borom baax yaram, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, njame borom baax yaram, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla borom jaam ñi rijaalu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla borom jaam ñi rijaalu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Rab baax, la ilaha illallah yow kamalaar maam sama saay yow la risaleta ka gis mi tago xamaana yo ta may naxa kamala.
Est-ce que lu may jox micro yi? Est-ce que lu may jox micro yi?
Jox leen, jox leen.
Miir boo ci dooree bal, mu ne nu muy dellu, ñu ne dee dellu si. Mu ne xakk sa fexe leen ba bal bi ngeen di door ci nekk bal boo xam ne bu dellu see, ah, borom gërëmee ko Yàlla. Ndax bal bi moom boo ko dooree, moo xam bal bu mu mën a doon, mu ne waaye bal bi dana dellu si. Te bu dellu see, bu dellu see ci yow, bu dalee ci yow rek nga yegg suuf. Yegg suuf nag ak xewal moo gën a yegg suuf ak leneen. Kon Cheikh Moussa ngoog, jaageen jëf, jaageen jëf. Lii nga xam ne nag moo leen fi dajale tey, moom rek mooy mbir. Seen góor ga Cheikh Moussa daan na wax ne suma dara du yàqu. Daraam jooju tey kenn ku nekk ci yéen tey ci ñi ko yëg ci nga toog. Waxewuloon ca doom ja, waxewuloon ca sët ba, waxewuloon ca jarbaat ba, waxewuloon ca mag ja ak rakk ja, waxewuloon ca bokk ya, waxewuloon ci boppam. Déedéet. Ca Adama ba fi ñu koy waxee waxtaanee tey, lépp loo xam ne dafa daan dal gaa yi Yàlla gaar na mu Cheikh Moussa. Xam na ba mu yàgg xamatut, man na ba mu yàgg mënatut. Yarama way ay bokkam wàññeeku nañ, jur na mu dem. Lépp loo xam ne dafay gaar doomi aadama rek gaar na Cheikh Moussa. Kon su ne suma dara du yàqu, nga xool ko foofu fa saa sa waxam day teppeeku, te kooka dee waxam du teppeeku. Fa mu tegoon tànk ba tax mu ne suma dara du yàqu, defuloon dara muy daraam lu dul laa ilaha illallah ak secret ba. Baatub laa ilaha illallah kenn mënu ko yàq, Yàlla kenn la, kenn mënu ko yàq, secret bi it kenn mënu ko yàq. Loolu nag la defoon muy xalalam, loolu la defoon muy koomam, loolu la defoon muy daraam. Ak ku ko mën a tàllal loxo ci kaw suuf it, loolu ci lay ànd ak yow. Leneen loo ko dagaan lu dul loolu, mu xamale loolu de mën na fee ñàkk a nekk. Lii daal moo fi ne. Laaye la biir nga dem seet la la tax a jóg lu dul Yàlla, nga dem seet feneen foo ko mën a xamee. Ma wax ne kon Cheikh Moussa naxut kenn. Naxut kenn, naxut kenn. Soo ko joxee sa bopp daal te bàyyi ko sa bopp, dana la yóbbu Yàlla ci Yàlla ba nga yëg ko. Su la yóbbu ba nga yëg ni xegg nga nag, bàyyi la kooka nga xam ne moo la taxoon a jóg, moom it dellu ca kooka la nga xam ne moo ko tax, moo ko yebal. Mu bàyyi la ak Yàlla, moom it dellu ci Yàlla. Su soxlaalee Yàlla, tàllal ko loxo. Yow it soo soxlaalee Yàlla, tàllal ko loxo. Du ko fekkee, doo ko fekkee. Waaye yow laa yaakaar ngir Yàlla rek, loo am indil, soo ñëw ma tafli la ba nga tooy xib, ne la boo ëllëgee. Du noonu de. Ànd te Yàlla tax, dafa war naa fekk ki nga ànd te Yàlla tax mu mën laa yóbbu ci Yàlla. Te mu daan wax ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp te Yàlla rek tax, naa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Baat boobu nag mooy mbir te mooy baatu laa ilaaha illallah. Sëriñ Tuubaa wax na ca, Yàlla wax na ca, yonent bi wax na ca, kon loolu rek la. Faskurullaaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim, faskurullaaha kasiiran, faskurullaaha bukratan wa asiilan. Loolu wax Yàlla la. Yàlla ne yonent bi ne Yàlla, Seydina Ali ne yonent bi, baat bi gën a gaaw, baat bi gën a gaaw, baat bi nga xam ne moo gën a gaaw pour dem ci Yàlla. Yonent bi ne ko laa ilaha illallah. Man ak mboolem ñi ma jiitu woon ci baatub laa ilaha illallah la ñu xegg ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa ne fa kullu man sakkaraha mu'taqida mal mënoo daqala jannat hasbaka fiha annaha tuta samanu jannatu rabbina li dafa fitan wa annaha tuta bi isnillah fal haj bi sikriha biladna. Sëriñ Tuubaa ko wax. Kon mbir mi lii la Cheikh Moussa ànd ak jaami Yàlla yi.
Leneen lu waay teg lu xuuteeg lii ne Cheikh Moussa, Cheikh Moussa ci lii la newoon. Santal ma njaboot bi.
Alhamdulilah, ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonentem bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Balaa ñuy sant njaboot gi, ñu wax moom ci boppam, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ay cëram. Bem naal bii nga xam ne naal na ko ci kër waajuram, mu heggale ko, dañ bokk kook moom te fekkee ko. Yàlla yokk mbooloo mi saahiran wa baatinan. Yal na Yàlla wéral cër yi. Baatinam moom dara newu ci, waaye yal na Yàlla wéral cër yi doole Allahu. Loolu moom waxtu wu ne ñu ngi koy ñaan. Su ko defee, lañ ciy teg moo da ñu ngi jottali ak cantam ci mbooloo mi yépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax ni mu ko bëggee woon, defee ngeen ko lu kawe ak njortoom. Mu sant lool ci teew bi, sant lool ci liggéey bi. Waaye ñu xam ne sëriñ bi muy Cheikh Moussa mi nga xam ne tey moom la ñëpp yaakaar, moo toog, moo sant. Te na mu ko daan waxee, daf daan wax ne man miir laa, lu waay nga jëm si ci suma kaw mu soppeeku bal tenk ci bu la dal rek muy dal. Te loolu leer na ñi nga xam ne ànd nañoo ak moom àndin woo xam ne àndin wu rafet la. Leer na ci ñoom ñi nga xam ne ànd nañoo ak moom ci àndin woo xam ne àndin wu ñaaw la. Lenn lu nekk leer na, ndax la mu daan wax, daf daan wax ne dama am ku ma àndal ko xam ne déggul suma ndigal. Waxtu woo jógee jëm ci suma kaw ak safaan balaa dalee ci sa kaw, du ma ko yëg, te su ma ko teree du bàyyi. Kon nag man de li may wax mooy Cheikh Moussa moom moo toog biir léegi rek moo fi nekk, ndax kii de Sëriñ Aliou tey, yaakaar naa bi Ibrahima Gaye bu kët Gaye Yacine bi ko sëriñ bi da wax ne ko: Ibrahima, ñëw leen ma jox leen suma njaay mi ngeen dem jaayale ma ko. Ibrahima, ñëw leen ma jox leen suma njaay mi ngeen dem jaayale ma ko. Mu ne ko: wallaay sëñ bi, mu ne ko ah, mu ne ko sa njaay mi jar na, ndax fa ma fekk sëñ Aliou ca biir Dakar, sa njaay mi jar na. Keroog loolu la ko wax. Njaay mi mooy lan? Mooy comme li mu wax rek, mu baatu laa ilaha illallah ak secret ba. Moom la àndeeg jaam bu ne nag, mboolem ko ànd ak moom, loolu nga àndee ak moom. Sëñ Aliou doo ko fekk mu naan suma baay nangam, doo ko fekk mu ne suma askan nangam, doo ko fekk mu naan diw nangam. Boo toogee ak moom, Yàlla nee na, yonent bi nee na, gaa yu baax yi nee na, nga xam ne fa baayam toogoon rek foofu la toog. Te it lim yéene jaam ñi, baayam yéene na de, wala sëriñam, xalifaam di Alaaji Keeba yéene jaam ñi ba bàyyee ko fi. Seen yéene yooyu yëpp lu muy rëy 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 rëy, moom mii yéeneem ci jaam ñi toll na noonu wala mu ëpp ko. Ndax toog nañ waxtaan, mu ne bu ma sañoon kenn ku nekk xam Yàlla dem liggéeyal Yàlla. Am na benn taalibeem bu ñuy wax Bamba, bi Sénégal gagné coupe bi, nit ñi di daw di tëb di dal, dafa daw sukk ci kanamam ne ko: sëriñ bi, mu ne ko ah, mu ne ko ñaanal ma, ma xamal ñi Yàlla ñu dem noppalu. Ku xam Yàlla noppalu. Cheikh Moussa daf daan wax ne xam-xam bu noppalut borom du wut xam-xam, xam-xam la. Xam-xam day noppal borom. Bu asamaan doon wàccit ci suuf, doo yëg ne sax mu ngi dox, ndax xam nga ne bu ko neexee wàccee ko, su ko neexee téye ko, su ko neexee ñu fi, su ko neexee bañu fi, lu ko neex mu def ko ci, mu def ci ñun. Kookee nag kon xam ko mooy am solo. Kookee nag moom tey moom la sëriñam xamal ko ko, tey loolu rekk lay xamle, xamlewul leneen. Kon nag mu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla bis bii yal na ko Yàlla def mu bokk ci bis Yàlla gërëm. Te ñit xati xati xat ba naal bi nga xam ne naal na ko nga Naal ko ci jaam ñi, naal ko ci tund wi, naal ko ci réew mi, yal na ko ci suñu borom defal ndimbal ba defal ko lu koy njortom.
Aji fàttali jaam bi, yóbbu ko ci Yàlla. Lii rek moo doon liggéey, lii rek doon liggéey sax. Xamut yokk, xamut wàññi. Su la yóbboo nag ba nga laal pay ba laa wax, yar la, yéegee la, wàccee la, wàccoo na ak yow. Yar bi mooy tarbiya gi, yéege gi mooy xegg gi ci Yàlla, set nga wecc. Wàccee gi mooy baqaawo. Baqaawo nag kër, te kër ga mooy yonent bi. Mu ne la saat baaraam nag ne la roy waay waa ngi noonu, man du ma roy waay, te du ma dëkk ak kenn, waaye naa la jox sa roy waay, te mooy kooku nga xam ne tey moom laa yebal jamono. Xàmmee nga ko, man nga ko du def do kooku moom doo ko dut baaraam mukk, fekkee guloo ci Yàlla. Ki Yàlla yebal jamono mu defar si ko, fekk xamoo Yàlla doo ko dut baaraam. Boo wëlbati ko bunt ba nga jaaroon, ka nga fa fekkoon am na kooko doon tuddee, waaye kooko dootoo ko fa fekk. Ki Yàlla yebal jamono nga fay fekk, yonent baa nga ne ko dut baaraam ne ko yow la Yàlla yónni. Mu ne la waaw, nangul la ko. Yow it nga ne waaw, nangu ko. Yàlla mi la fa, Yàlla mi la ko tegtal ne waaw. Kooku mooy roy waay. Soo ko royee tono, soo ko dumoyoo loo ñàkk koy kenn. Kon ñetti tomb rekk la: yar, xéege, wàcce. Yar, xéege, wàcce. Dox ak jaam bi ba mu laal pay bi, nga yar ko, nga fëkk ko, yéege ko ci pay Yàlla yi, nga bàyyi ko boromam mu wàccee ko. Yàlla du dëkk kenn ci kër yonent bi. Ne la nag royal kii, xoolal ci moom, defal ndi. Loolu mooy set ci biir, set ci biti. Moo tax ngay di wax ma ngay dégg may wax ne bëgg set ci biir, set ci biti daal moo ma yitte, moo ma yitte. Waaye set ci biir, tilim ci biti, yitteelu ma de. Tilim ci biir, set ci biti, yitteelu ma de. Tilim ci biir, tilim ci biti, yitteelu ma de. Xanaa muy koo xam ne dafa tilim ci biir, tilim ci biti, di xor-xoral ñëw seet si ma, mooy borom xel ma, ma ànd ak yow. Ki ma yitteel daal mooy set ci biir, set ci biti. Te kooku mooy lan? Mooy ki dem ba yegg ci Yàlla, wàññeeku ne dann yonent bi, parce que naa lépp lu neexul borom kër googu du ko def. Waa tax nga ci àddina, tax nga ci àllaaxira. Wasalaam. Yaa ngi jëf. Ku jar a jaajëfal, sa jaare, ku jar a jaajëfal la. Taxawaayam su ma fu ma ko joxoñ moo. Jaa ngeen jëf ak yaag see rek. Jaa ngeen jëf sa ñaar yaag see rek. Jërë ngeen jëf. Te ngeen ñu compagnon rek ak seeni suñu doom, fexe taxawu liggéey bii nga xam ne liggéey la boo xam ne bii ëpp naa sàggane. Kon nañ góorgóorlu dem ci li ñu dem ci, nañ ci dem ba jeex. Buñ ci gestu kenn, buñ ci déglu kenn, buñ ko kenn yàqal. Wasalaam. Jaageen jëf.
Ci mbokki taalib yi, ñu ngi leen di siyaarwaat baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen xamoon nag lii lañ leen toppaloon fii ci Daaru Kër Mor Khoreja, mu nekk set setal bu mag bi nga xamante ni taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ci kaddu googu mu waxoon nga xam ne toppaloon nañu ko. Képp ki Yàlla bind maa ngi yor seen njëriñ, nga xam ko nga ñàkk koo xam, ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp te Yàlla rek tax ma yeggal ci Yàlla ba nga yëg ko, moo fi dajale bépp taalibe bi nga xamante teew na fii. Tey ji nag ñu la defal set setal bu mag a mag ci teewaayu ki nga xamante ni mooy xalifa Cheikh Moussa actuel di Seydina Aliou Cissé, di si jaarale di ñaanal la sunu xalifa bi nga xamante ni mooy fi jege si Alhaji Keba Cissé, yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu barkeem, di ñaanal rakkam yi ak mag yi nga xamante ni dëddu nañu, di leen ñaanal gudd, di leen ñaanal lépp li nga xamante ne mooy ngëneel Yàlla wàcce ko si ñun, wàcce ko si njaboot gi. Kon nag lii li nga xam ne amaloon nañ ko, ñu ànd ceeg ñi nga xamante ni ñooy Ndiamé TV ak ñi nga xamante ni ñooy Léegi TV, maanaam ñëwoon fi teewaay ci Daaru Kër Mamar Khoreja Cissé, maanaam di liggéeyu liggéey bu am solo mu doon.
Doon liggéey bi nga xamante ni dara warul ko lu li nga xamante ni mooy bés bu mag boobule di bésu Cheikh Moussa Cissé, ba du sant la Cheikh Moussa Cissé, ñi ngi koy amal le 5 mars incha Allah ci weer wii di ñëw, le 5 mars fii ci Daaru Kër Mor Khoroja, di ko yëgal ñëpp, képp ki nga xam ne soppi nga, taalibe nga ak képp li nga xam dëkk ndongo, di la ko yëgal le 5 mars incha Allah ci ndigalu xalifa Cheikh na Aliou Cissé, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, moom ak i rakkam ak képp ki nga xamante ni taalibe nga, soppi nga, di ñaanal nga yàgg fi lool te wér.
La ilaha illallah. Jame daar la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Moussa.